Allahu akbar. Cey mbokk yi, commencé nag di la auditer. Kan mooy sa boroom? Kan mooy sa yonent? Lan mooy sa téere? Waaye première question bi mooy nag, kan mooy sa boroom? Xam nga, bu ñu la waxee kan mooy sa boroom, c'est pas que dañ la ko laaj rek nga tontu ko mu jeex, déedéet. Balaa nga naan Yàlla mooy sama boroom, day fekk ni yow nga daan julli. Mais bu fekkente ni Yàllaay sama borom, Yàllaay sama borom sa làmmiñ la yemoon, dañ lay mentionner zéro. Ñëwaat ci deuxième question bi. Moo tax ñun ñëpp ñoo war a am taxawaay. Ñun ñëpp ñoo war a am cëslaay ci xool li ñuy doxal lan la, ci xool ban yitte lañu war a am ba bu ëllëgee bu ñuy taxaw suñu kanamu boroom duñu am benn kersa wala boog duñu am gàcce yi taxaw doon jaamam, ndax lam ñu santoon mënuñu def lépp, waaye def nañ suñu kemtalay kàttan. Wax naa ko démb, ma ne li gën a bon mooy nga taxaw sa kanamu boroom mënoo siggi xool ko, ndax lépp lu ko waroon sa diggante ak moom def na ko, waaye yow li la waroon sa diggante ak moom defoo ko, sàmmoo ko. Mbokk yi, dañu delloo siwaat suñuy xel. Mbokk yi, nañuy fàttaliku Yàlla lim ñu defal ci ay xéewal, ndax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha de. Li ñu Yàlla may ci ay xéewal, li ñu Yàlla may ci ay teraanga, xañ ko suñu moroom, wallahi alazim, buñ ko santul ñun dañoo baadoo la, ndax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Xoolal ni Yàlla composé kanam, xoolal kanam rek. Tey bu Yàlla jëloon sama bakken bi teg ko sama lex, du rafet. Bu Yàlla jëloon sama benn bët teg fi benn, teg fi benn, du rafet. Waaye bu tuñ amul woon, gémmiñ ñaaw, doo xam ko mer, doo xam ko kontaan. Koo gis da nga gis mu siiñ la rek, fekk boobu mu ngi ci naxar. Mais ni Yàlla bindee ak doomu aadama, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin, ci gën jaa rafetuk nose. Yàlla bindee doomu aadama dafa rafet, mais maa al asaf, moom doomu aadama moo rétrogradé boppam, summa radadnaahu asfala saafilin. Kon yow mi nga xamante ni yaa nekk nit ki, waaye ba nga nekkee nga nekk jullit bi, jàppal ni kat sa digganteeg sa borom dafa war a sell, sa digganteeg sa borom dafa war a rafet, sa digganteeg sa borom danga caa war a def sa kéemtalaay kàttan, ndax def lépp Yàlla rek moo ko mën, waaye nga fexe nag ba def sa kéemtalaay kàttan wàññiw la dara. Moo tax Yàlla moom xam na ni sàcc bu dul raw jorta yàqi nelaw. Yàlla sonnul ci jël nit di ko tëral ci ay doxalin yu teguwul fenn.
Waaye lii ma la mën a wax mooy jàppal ni lépp loo xamante ni lu jaaduwul la, ëllëg danga ko layoo suma kanamu borom subhaanahu wa taala. Moo tax ñun ñépp ñoo yam ci sàmm loo xamante ni suñu diggante ak suñu borom lay doon. Ñun ñépp ñoo yam ci topp loo xamante ni suñu diggante ak suñu borom lay doon, ndax ëllëg koo jaarale ci diggante bi nga am problème. Ndax wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Kuy ñëw kenn ngay doon, buñ lay audité kenn ngay doon, ñu audité la. Donc kan moo la fay fekk ngir dimbali la? Kan? Boo dugg ci biir bàmmeel kenn nga, ñu denc la. Boo liggéey itam bu ñu lay audité yàgg Yàlla rek lay doon. Kon fa yaa ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalam anna al jalaa qaribu. Yow mi nga xamante ni yaay tabax ay immeuble, ay gratte-ciel, ay building, mu ne sa ngan gàtt na de. Atabkuuna ma la taskunuun, ndax da ngeen tabax ay kër yu ngeen dul dëkkee. Wa tajmauna ma la taakuluun, dajale alal ju ngeen dul lekk. Wa takaaturtum hatta zurtumul maqaabir, di ëppalante ci alal ba xëy dugg biir bàmmeel. Mbokk yi, tey bu fekkee da nga dem ca fa nga xamante ni mooy cimetière ya, di nga dégg ñu ne la diw dey ak a bëri woon alal, kii moo tëdd fii, ancien directeur la, kii ancien ministre la, kii ancien nangam la, kii PDG la woon nangam, kii moom moomoon nangami nangam, li ma amoon ci ay kër. Loolu lépp Yàlla jeexal na ko. Loolu lépp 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 Yàlla jeexal na ko. Ma nga fa tëdd nag, ana alal ja, ana alal ja, ana xaalis ba? Bon, moo tax lépp loo xamante ni dana dox ci suñu diggante ak suñu boroom, ñun danañ def suñu kemtalay kàttan sàmm ko. Danañ def suñu kemtalay kàttan ñu sàmm ko. Yow nag jullit bi, yow nit ki, sa protocole danga koy fa sàmm, danga koy respecté. Yaa ko signé woon, kon la nga waxante woon ak sa boroom def ko. Loolu mooy doon sa cëslaay ëllëg, mooy tax bu ëllëgee kenn du la mën a daan, ndax Yàlla lépp lu mu wax dana ko def. Waaye comme moom ay waxam du jaas, lu bu diggee dana du wor, dana ko def, bu waxee dana ko sàmm moom Yàlla. Kon ay la yéwén, fexeel yow miy jaamam nga sàmmook ay kàddu yam la sant, ca sant la defal, tere la bàyyil. Bu ëllëgee boo ko defee doo am li nga xam ni mooy ay dumaam. Kenn gënul kenn. Yàlla nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal. Inna jaalnaakum inna xalaqnaakum min dakarin wa unthan wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon jàppal ni nekk nit ku weex wala nekk nit ku ñuul Wala nekk nit ku jaune taxul nga gën kenn. Nekkal géwél wala géer wala tëgg wala ñeeño taxul nga gën kenn. Benn race kontewul. Yàlla ne li konte ci man mooy ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Comme nag ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla, sàmm leen seen doxalin, seen diggante ak seen borom. Bu ngeen ko defee, di ngeen am sama ngërëm, di ngeen am sama ngërmande, am sama njéggal. Kon fa tabarakallahu, mbokk yi, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Incha Allah, ëllëg ci waxtu wi bu ñu ñëwee, dinañ ko gën a yaatal ci li nga xamante ni mooy ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla la ñuy développé en général ba ñëpp mën cee yëriñu, incha Allah, ëllëg ngir am ridallahi wa rida rasuli. Di gërëm Souleymane ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci régie bi yëpp, di ñaan Yàlla Sénégal 7 jëm ca kanam, ndax site la boo xamante ni bu ngeen ko seetaanee du ngeen am lu ngeen rëccu. Dañ leen jox information na mu waree, waaye lépp lu ngeen bëgg a xam, incha Allah, di ngeen ko xam. Hada wa billahi tawfiq, wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saaril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
للعلا.